Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk di dëgg, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di li mu jàngale ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla, wala ci ay jikko, loolu mu mënti doon ci diine, loola di njub. Ba lu wuuteeg aw yoonam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. Te nee na li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, indiwu ko, loola di bidaa. Nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam. Ñu dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyunil Axyaar, bi nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bii di Jawaami al Axbaar. Ñu taxoon ci alxadiisu alxaadi wa tiscuun, di 91e xadiis ci téere bi ñu waxoon ne 99 xadiis la, di xadiis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha, fa yarda lakum an tacbuduuhu wala tushrikuu bihi shay'an, wa an tactasimuu bihablillahi jamiican wala tafarraquu, wa yakrahu lakum qiila wa qaal wa kathrata su'aal wa idaacata almaal. Rawaahu Muslim. Xadis bi la al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala teg ci xadis ba jiitu, kadalika muy xadis boo xam ne min jawaamici kalimihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam dafa bokk ci kàddu yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax te mu dajale lu bare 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 bare. Moo tax Cheikhuna Cheikh Ubayd Aljaabiri rahimahullahu taala ci ba muy taaliq ci téere bi mu jeexalee ko ne: walmaqsuud anna hada alxadiisa tadammana min alwasaaya maa yuxfadu bihi ddiin waddunya, maa yuxfadu bihi ddiin waddunya. Xadis bi ci ak tënk lamboona ci ndénkaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool dees na ci sàmmee diineeg àddina, maanaam nit ki dina ci sàmmee ñoŋal li nga xam ne mooy diineem, dina ci ñoŋale yewenal ci li nga xam ne mooy àddinaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal la ko ci xadis bi. Kon moo tax mu bokk ci jawaami'il kalim, di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: inna Allaha yarda lakum thalathan, Borom bi tabaraka wa taala ñett yi la leen gërëmal, maanaam yii la gërëm ci yéen ngeen def ko. Wa yakrahu lakum thalathan, ñett yi la sib ci yéen ngeen koy def, maanaam moom la bañ, araamal ko. Ndax alkaraha ci texte yi, ki koy jàng dafa war a bàyyi xel ne dina ñëw di firi ak araam. Du saa su ne suñ la waxee karaaxa rek, maanaam lu ñu sib rek, nga ne lu ñu sib la nii, yeggul ci xaraam, déedéet. Wala siyama inda as-salaf as-salih, muy ñi jiitu woon ci diine ji, daan nañ jëfandikoo lu bare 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 bari baatub karaaxa ci lu araam. Bal Ba ci téere Borom bi tabaraka wa taala ci Alquran da ko ci fekk. Borom bi tabaraka wa taala bi mu limee ay mbir yoo xam ne araamal na ko, bokk ci bàkkaar yu mag yi, wax na ne kullu dalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruha, suratul Isra. Ne loolu lépp lu sa borom sib la, waaye sibuk araam lañ ca jublu foofu. Fiit mu ne ñett yi borom bi tabaraka wa taala sib na ko ci yéen, bañ na ko. Mu daldi cité yi nga xam ne moom la gërëm ak yi nga xam ne moom la sib. Mu ne fa yarda lakum, li mu gërëm ci yéen, bëgg ko ci yéen ngeen def ko, an tacbuduhu wala tushriku bihi shay'a. Bi ci jiitu mooy ngeen jaamu ko moom dong, moom kott, bañ koo bokkaaleeg dara. Loolu mooy li jiitu li Yàlla subhanahu wa taala gërëm ci jaam bi, bal mooy awjabul waajibaat, muy at tawxid, wéetal ko moom borom bi tabaraka wa taala ak bañ koo bokkaale. Beneen ba, wa an tactasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, ngeen ngoy ci buumuk Yàlla gi yéen ñépp nag, te bañ a wuute, bañ saa wuute. Te xablullah mooy diineem ji, mooy téere bi, mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko asalafu salih daan firi. Buumuk Yàlla gi mooy téere bi mu wàcce ci jaamam yi, mooy yenente bi mu yónni moom borom bi tabaraka wa taala, mooy diine ji di diine lislaam. Jaam bi ngoy ci loola, wa an taatasimu, wa'tasimu bi xablillahi jamian, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala digale kadalik ci Alquran. Mu ne wala tafarraqu, te bu leen ci wuute, bu leen wuute. Lii di sàmm mbooloom jullit ñi ak dajaloo ci dëgg ak bañ saa wuute, loolu la borom bi tabaraka wa taala gërëm ci nu. Mu ne wa yakrahu lakum, borom bi tabaraka wa taala sib na ci yéen, bañ na ñett yi. Qiila wa qaala mooy benn bi. Qiila nekk rek ci ay wax yoo xam ne qiila waxees na, wax na, waxees na, wax na, maanaam ci ay wax yoo xam ne amul njëriñ. Diw day nee na, ba mu ko nee day diw nee na ko, nee na nangam, diw nee na nangam, waxees na nangam, muy qiila wa qaala. Dina ñëw insha Allah ci faram fàcceek al allaamatu Sa'di rahimahullah lan lañ jublu ci wax yooyu. Ñaareel ba, wa kathrata su'aal, ak bari ay laaj, laaj yu amul njëriñ. Kadalika bari ay laaj dañ ko sib ci diine. Lan lañ ci jublu kadalika dinañ ci yaatal. Ñetteel ba, wa idaata al maal, ak sànq li nga xam ne mooy alal, sànq li nga xam ne mooy alal ak yàqu ko. Waxoon nañ mbir mii di alal, borom bi tabaraka wa taala dina ci laaj jaam bi ñaari laaj ëllëg yowm alqiyaama: min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Alal jooju foo ko fàggoo, ndax ci lu dagan nga ko jëlee? Ñaareel laaj ba, ba nga ko fàggoo ba noppi, alal jooju ba nga ko amee, ci fan nga ko dépensé, fan nga ko def, ndax fu dagan nga ko def, ndax yam nga même ci li dagan, yam nga ci lañ la santoon, bañ a ëppal dugg ci ak yàq. Dañuy tuddee al israaf ak at tabdir, wala tubadir tabdira inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin. Loolu lépp dees na ko laaj nit ki ci alalam. Moo tax muy fii wa idaat al maal, sànq alal. Insha Allahu taala dinañ ci ñëw kadalika ci waxi al allaamatu Sa'di rahimahullah. Kon ñett yi la borom bi tabaraka wa taala sib, bañ ko ci ay jaamam. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko, kadalika al imaamu Ahmad. Boo seetloo bim ne ñett yi la gërëm ci riwaayatu Muslim, ñett yi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala gërëm, dafa wax ne an tacbuduhu wala tushriku bihi shay'a.
Wa an ta'tasimu bi xablillahi jami'an, foofu la yam. Waaye Limaamu Ahmad rahimahullahu taala ci nettaleem, ñetteel ba mooy wa an tunaasixu man wallahu allahu amrakum. Idan moom mooy ñetteel bi, wa an tunaasixu man wallahu allahu amrakum. Ngeen ëmbal lii di laaye biir, ngeen laaye biir ki nga xam ne moom la Borom bi tabaraka wa taala dénk seen mbir, mu jiite leen, yéen jullit ñi. Maanaam njiitu jullit ñi, li war jullit bi mooy mu koy laaye biire, ëmbal ko li nga xam ne mooy laa biir. Loolu mooy wareefam digganteem ak njiit, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kadalik ci xadiisu Abi Ruqayya Tamim ibni Aws Addaari radiyallahu taala anhu, bi waxee: addiinu nasiha, diine ak laa biir la. Ci riwaayatu Abi Awaana mu baamtu ko ba muy ñett, xadis baa ngi ca Muslim, waaye kenn baamtu ko. Waaye ci riwaayatu Abi Awaana da ko wax ba muy ñetti yoon: addiinu nasiha, addiinu nasiha, addiinu nasiha. Diine sa dëgg-dëgg moo di laa biir, diine moo di laa biir, ba muy ñetti yoon. Qulna liman ya rasulallah? Ñu ne ko laabiir googa ñu jëmale ko ci kan? Mu ne lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Nga laabiir sa digganteeg Borom bi tabaraka wa taala, laabiir sa digganteeg téereem bi mu wàcce muy Alquran, laabiir sa digganteeg yenenteem bi mu yónni moom Borom bi tabaraka wa taala, waaye nga laabiir jëmale ci njiitu jullit ñi, wa li a'immati almuslimin wa ammatihim, nga laabiir jëmale ci mbooleem jullit ñi, mbooleem jullit ñi. Xadis boobu romboon nañ ko ci téere bi ci ak faram-fàcce lan lañ jublu ci laabiir sa digganteeg sa boroom, laabiir sa digganteeg téere bi, laabiir sa digganteeg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jubluwaay bi mooy kon njiitu jullit ñi dañ ko war a ëmb li nga xam ne mooy laabiir ci nasiha. Moo tax fii mu ne wa an tunaasixu, ngay laayante biir ak moom. Buñ ko waxee nag, bu fekkee lu jëm ci wàllu nasiha la, maanaam loo ko bëgg a nasiha sa digganteeg moom, awalan laa biir ga weesu na loolu ci déggal ko ak topp ko ci lu dul mooy Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee am na li ñuy tuddee nasiha, muy ndénkaane wala laabiir goo ko bëgg a laaye biire, muy kàddu wala loo ko bëgg a bind wala yu mel noonu, sa digganteeg moom, waaye du si li ñu tuddee alanan ci public wala ci kaw minbar yi wala ci rajo yi ak ci télé yi, ci ngay toog di weeje sa njiitum réew ak naan danga koy nasiha foofa. Déedéet, foofu du place. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dangay jàpp ci loxoom. Liñ jublu dangay jàpp ci wet loxoom, maanaam wéetoog moom, nga wéetoog moom, wax ko li nga koy wax. Bu nangoo mu ne alhamdulillah, bu nangu lankoo laaye biir, faqad addayta alladi alayk, yow def nga sa wareef, def nga la la war, def nga la la war. Moo tax kenn mës naa wax Usaama ne ko: waaw, ala tansax li Uthman? Yow doo laaye biir, doo nasixa sunu njiit lii di Uthman, Uthman ibn Affan, jamono moo jiite jullit ñi. Am ku ne Usaama: yow xanaa doo koy nasixa? Usaama ne ko: waaw, ndax da ngeen a yaakaar ne saa suñu ko nasixa rek dañoo war a génn ci nit ñi ne leen nasixa naa Uthman? Ah, déedéet. Buñ koy nasixa sunu digganteeg moom lay nekk, waaye du ne dañ koy fësal, ndax loolu li ci juddoo ci fitna ak mafsada ak yàqute. Looloo tax ni ñuy nasixa njiit ak ni ñuy nasixa ku dul njiit du benn, du benn. Kon loolu mooy wareefu jullit bu an tunaasixu man wallahu allahu amrakum. Bu fekkee mënoo yegg ci moom, nga mën a bind sa bataaxal boobu, maanaam sa lettre boobu yegg ci moom, nga bind ko.
Nga xam ne sa digganteeg moom la. Loolu lépp bu fekkee ne yow mënoo ko, maanaam yow amoo pour mën a yegg ci moom direct, toog ak moom, mënoo koo bind, amoo benn yoon boo xam ne rek mën nga ko seen nasiha, sa jaan wàcc na. Laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bul ne comme loolu lépp man mënuma ko, damay taxaw wax ko ci kaw ñëpp dégg ko ba mu yegg ci moom. Am ñoo xam ne tey dañuy taxaw ci réseau yi wala ci télé yi, wala ñu tàllal leen micro, ñu ne yaakaar naa ne sama vidéo bi wala président bi dina ma dégg, yaakaar naa ne mi ngi may seetaan sax. Du noonu yaa axi. Kon ñett yooyu la Borom bi tabaraka wa taala gërëm ci nun. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadis bi: fihi ithbaatu rida lillah wa dikr mutaallaqaatihi wa ithbaatu alkaraha minhu wa dikru mutaallaqaatihi. Fa inna Allaha jalla jalaaluhu min karamihi ala cibaadihi yarda lahum ma fihi maslahatuhum wa sacaadatuhum fi l-aajili wal aajil. Xadis bi liñ ci njëkk jëlee mooy saxal lii ne Borom bi tabaraka wa taala kuy gërëm la, ndax dafa wax ci xadis bi: inna Allaha yarda lakum. Sifatu rida, muy melokaan wii ne Yàlla dafay gërëm ci jaam bi, dañ koy saxalal Borom bi tabaraka wa taala, ndax texte yu wér dafa ñëw di ko saxal. Comme ni muy saxalalee ci xadis bi, Yàlla day sib, day bañ, alkaraha. Duñ ko dàq comme ashaira yi nga xam ne ñoom buñ ñëwee ci texte yu mel nii dañ koy taawil, dañ naan Yàlla du gërëm, du bañ, waaye nangam ak nangam lañ ci jublu. Déedéet, dañ koy saxal. Nun ahlu sunna wal jamaa ala ma yaliqu bihi taala, ci na mu dëppoo ak Borom bi tabaraka wa taala, na mu dëppoo ak màggaayam. La shakka ne gërëmuk Borom bi tabaraka wa taala ak sibam bokkul gërëmuk jaam bi, gërëmuk mbindeef ak sibuk mbindeef, waaye dañ koy saxalal ca na mu yelloo ak màggaayam moom Borom bi tabaraka wa taala, ak mbir yi nga xam ne da ko aj ci ngërëm googu, ne nangam day nangam mu ko defee gërëm naa ko ci yéen. In tashkuruhu yardahu lakum, waxaan ne wala yarda li ibadihi al-kufr, wa in tashkuruhu yardahu lakum. Borom bi tabaraka wa taala gërëmul, bëggul ci jaamam yi ñu koy weddi. Ah, bu ngeen ko gërëmee day, bu ngeen ko gërëmee moom Yàlla subhanahu wa taala, sant ko, loolu la bëgg ci yéen. Kon wa dalika bilqiyam bi ibadati llahi waxda la sharika lah. Li Yàlla subhanahu wa taala njëkk a gërëm ci nun mooy taxawe ak jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Wa ixlaasu diini la, ak sellal ko li nga xam ne mooy jaamu giñ koy jaamu, bi an yaquuma annaasu bi aqaidi al imaani wa usulih, ci ne nit ñi taxawe li nga xam ne mooy pas-pasi liimaan, pas-pasi ngëm ak ponki ngëm, ñu taxawal ko. Wa shara'i al islaami al-zahira wal batina, ak taxawal li nga xam ne mooy li lislaam rëdd, li lislaam rëdd ci li feeñ ak ci li nëbbu. Wa bil a'maali saaliha, ak di taxawe jëf yu sell yi, di ko sellalal Borom bi tabaraka wa taala. Wal axlaaqi zakiya, ak jikko yu sell yi, ak jikko yu rafet yi, jaam bi di ci góorgóorlu, loolu Borom bi tabaraka wa taala da ko gërëm. Kullu dalika xaalisan lillah, loolu lépp nga koy def teg ko ci ak sellal, Yàlla rek tax nga koy def. Muwaafiqan li mardaati, dëppoo ak ngërëmam moom Borom bi tabaraka wa taala, ala sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, mu dëppoo ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu mooy li jëkk li Borom bi tabaraka wa taala gërëm ci noonu. Ñaareel ba, wa an yactasimu bi xablillah, Borom bi tabaraka wa taala gërëm na ci nun ñu ngoy ci buumam gi. Wa huwa diinuhu alladi huwa alwasla baynahu wa bayna cibaadih. Te buum gi liñ ci jublu fi mooy diineem ji nga xam ne mooy li dox sunu digganteeg Borom bi tabaraka wa taala. Fa yaqumu bihi mujtamiin, ñu dajaloo ci diine jooju, ñu booloo dajaloo ci diine jooju, mutaawiniina ala albirri wattaqwa, di jàppalante Ak di dimbalante ci kaw ak mbaax ak ragal ko moom Borom bi tabaraka wa taala, comme nim ñu ko digalee: wa taawanu ala albirri wattaqwa. Mu ne ndax lan? Al muslimu axul Muslim, jullit bi mbokkum jullitam moo di mbokkam, jullit bi jullitay mbokkam. Laa yadlimuhu, du ko tooñ, wala yaxduluhu, du ko gàcceel, du ko seetaan, wala yakdibuhu, du ko fen, wala yaxqiruhu, du ko xeeb. Nu ko imam Muslim rahimahullahu taala solo xadis bi. Lii dafay wane mbokkoo ak booloo gi ñu war a booloo ci diine ji, nekk benn. Ndax sa mbokkum jullit boo ko jàppee sa bopp, loolu mooy indi booloo gi ak dimbalante gi ak jàppalante ak nekk benn. Bal yakunu muhibban lahu musaafiyan wa axan muaawinan. Li mu war a nekk kon mooy ku bëgg mbokkam, mbokkum jullitam, mu set, maanaam setal wecc xolam bi ci moom, di dimbalante ak moom. Mu ne wa bi hada al asl walladi qablahu yakmulu ddin. Nee na nag ci cosaan bi, te mooy ngoy ci diine ji ak dajaloo si ak di si dimbalante, ak ba ko jiitu muy tawxiid, ci la diine di matee, ci la diine ji di matee. Wa tatimmu nicma ala almuslimin, xéewal gi Borom bi tabaraka wa taala dogal ci diggante jullit ñi, ci la koy mottale. Wa yucizzuhum allahu bi dalika wa yansuruhum, ci la leen Borom bi tabaraka wa taala di kawale ñoom jullit ñi, ci la leen dimbale. Li qiyaamihim bi jamici alwasail allati amarahum allahu biha, ndax bu boobaa taxawe nañ mbooleem wasila ak sabab yi leen Borom bi tabaraka wa taala digal. Wallati takaffala liman aqaama biha binnasri waltamkin wa bilfalaaxi wannajaxi alaajili walaajil. Sabab yooyu nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala moo garantil képp ku ko taxawe ne dina la dimbali, di nga taxe àddina ak alaxira. Thumma dakara ma kariha allahu li cibaadi. Kon nee naa la ci riwaayat Muslim wax na ñetteel ba, ndax al alaamatu Sidi moom fii dafa tënku rek ci nas bii nii, nga xam ne dane ci kaw ñett, waaye dafa lim lii di tawxiid ak lii di ngoy ci buumug Yàlla gi, dajaloo ci loolu ak bañ a tàqalikoo. Nee naa la ci riwaayat imam Ahmad indi na ñetteel ba foofu. Gannaaw gi mu ne mu tudd ñett yi nga xam ne nag moom la bañ ci noon, sib ko, mimma yunafi hadihi al umur allati yuhibbuha wa yanquduha, ndax lii dafay safaanoo ak mbir yi nga xam ne moom Borom bi tabaraka wa taala moom la bëgg. Fa minha, bokk na sa kathratu alqiili walqaal, bari ay wax, bari ay wax yu amul njëriñ. Waxees na day, nee nañ day, ci wax yoo xam ne tegoo ko fenn fu wóor. Ndax nan, ndax lan? Nee na fa inna dalika min dawaa'i alkadib, loolu dafa yóbbu nit ki ci fen. Maanaam nit ki nga xam ne lu mu dégg rek tuxal, diw day nee na, waxees na day nangam, nee nañ day nangam, kooku dina tàbbi ci fen, wala shakk, dina tàbbi ci fen, wala shakk. Nga xam ne ay waxam yëpp ci njort la koy teg, xam ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Mu ne fa inna dalika min dawaa'i alkadib wa adamu tathabut, maanaam ki nga xam ne du wóorlu, bu jotee information du ko vérifier, day tuxal rek moom. Te léegi sunu portable yi yomb na si lool, da ngay jot dara rek partagé. Yow boo ko partagé, yow yaay responsable ba di, yow yaay responsable lool, ndax wér na wala wérul. Wa itiqaadi gayri alxaq, da lay yóbbee ci fas lu dul dëgg, nga ci pas-pas da lay yóbbee ci fas lu dul dëgg. Qiila qaala, qiila wa qaala, yooyu noonu. Wa min asbaabi wuquci alfitan, dafay waral fitna ci diggante nit ñi, di tuxal ay wax yoo xam ne amoo ci tathabut, sax lu woo si.
Dafay indi ay fitna. Ñaata ci ay fitna la indi? Wa tanaafuri alqulub, ak ay xol yu juuyoo, xol yu juuyoo ci diggante jullit ñi. Wa min al ishtigaali bil umuuri addaara an al umuuri annaafi'a, da lay yóbbee yow yaa ngi yittewoo ay mbir yu lay lor, bàyyi lu lay jëriñ. Képp ki nga xam ne danga koo fekk moom mu yittewoo loolu, ay qiila wa qaala, ay wax yu amul njëriñ, ci même jamono jooju bàyyi na lu ko waroon a jëriñ. Au contraire, bu fekkoon ne sax mi ngi góorgóorlu ci li koy jëriñ ci diine ak àddina, du am temps boobu noonu. Bu fekkoon ne rek mi ngi góorgóorlu ci lu koy jëriñ ci mbiri diineem, maanaam moo xam ci wàllu sàkku xam-xam la, te dëgg-dëgg nam ko war a sàkkoo, ak jaamu boroomam tabaraka wa taala, ak li yéwénal mbiri àddinaam, kooko ndax dina am jotu toog di qiila wa qaal? Wa qalla an yaslama ahadun min cheyin min dhalik. Nee na képp nga am dafa jël yoon woowa, néew na nga mucc ci lenn lii mu wax fii. Faw nga tàbbi si, imma ci fen, wala fas lu dul dëgg, wala indi ay fitna ci diggante jullit ñi, ak di wesaare, tasaare, tàqale seen xol yi, ak bàyyi lu lay jëriñ, nekk ci lu lay lor. Mënoo mucc ci benn ci yii nii, mbaa nga dajale yépp sax, waliyadu billah. Ida kaanat ragbatuhu fi lqiili walqaal, bu fekkee ne moom bëgg-bëggam yépp mi ngi am bànneexam ci qiila wa qaal, diw nee na, diw nee na, diw nee na, bam ne waxees na, ila axiri. Ki nga xam ne foo ko fekk moom loolu mooy bëgg-bëggam. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi ci mbir yi nga xam ne wax na ko ci xadis bi ne borom bi tabaraka wa taala sib na ko ci nun, mu ne wa amma qawluhu wa kathrata su'al, wax ji mu wax ne bari ay laaj, bari ay laaj. Fa hada huwa su'aalu almadmum. Lim si jublu fii nee na mooy laaj yi ñu sib. Dafa am laaj yoo xam ne kenn sibu ko, bal lu ñu yoonal la, lu ñu sopp la nit ki di laaj ci diineem ak di laaj loo xam ne da koy jëriñ. Waaye dafa am laaj yoo xam ne dañ koo sib, comme lu si mel ni ka su'aali dunya min gayri xaajatin wa darura, comme di ñaan nit ñi ak di leen laaj lu jëm ci sa àddina, àddina te amoo si darura, maanaam du nécessité ci yow, du nécessité. Fa tàmm ñaan rek wala tàmm laaj nit ñi. Loolu ci wàllu ñaan la. Dafa am ñaari façon laaj: laaj nit ñi mu ñu jublu ci ñaan, ak laaj ci wàllu diine ak ci wàllu xam-xam. Bu dee si laaj ci wàllu xam-xam ak diine, wa su'aali ala wajhi taannuti wal i'naat, di laaj boroom xam-xam waaye jublu si rek li ñu tuddee taannut ak i'naat, mooy jublu si rek gagloo ko wala teste ko. Loolu yéene ba baaxul, laaj boobu. Wa an al umur allati yuxsha min darariha, wala ngay laaj ci mbir yoo xam ne tontu ci mbir yu mel noonu ay lora ngi si, wala ay fitna mën na see judd. Aw an al umur allati la nafa fiha, wala ngay laaj loo xam ne amul njëriñ, amalu la njëriñ aslan, njëriñ nekk si nga koy laaj. Loolu lépp dañ koo sib. Addaaxila fi qawlihi taala, loolu lépp dafay dugg ci waxi borom bi tabaraka wa taala: ya ayuha alladina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Ey yéen ñi gëm, bu leen laaj mbir yoo xam ne buñ leen ko leeralee du leen neex, buñ leen ko leeralee du leen neex. Nit daan na ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: man abi, kan moo ma jur? Ku ma jur? Ndekete moom ka mu jàppoon ne mooy baayam sax, kooku du baayam ndekete. Te moom ba muy laaj xamul woon ne kooku du baayam. Moom jàpp na ne kookoy baayam, waaye dafa jublu woon rek ndax yenente bi soom lii muy wax moom, ndax moom yenente la wala du yenente. Bu xamee sama baay day, te yenente bi musu koo gis, Bu xamee sama baay day, kon ma xam ne kon moom yenente la. Laaju test yooyu ak di kii, bu ko yenente bi soom ne diwoy sa baay, te sa dëgg-dëgg koo koy baayam, moom ki mu jàppoon ne baayam la du baayam, am na lu ko metti. In tubda lakum tasukum wa in tasalu anha xiina yunazzalu alquran tubda lakum. Yàlla tëkku leen ne leen te ngeen xam ne bu ngeen ko laajatee jamono ji nga xam ne alquran a ngi wàcc, mooy yenente bi solo mi ngi seen biir, ngeen koy laaj yu mel noonu, dina leen ko leeralal, dinañ leen leeralal lool ngeen di laaj te boobaa du leen neex. Kon nit ki di laaj loo xam ne buñ ko si tontoo du sa jëlee lu koy neex, wala muy laaj loo xam ne dafay tester boroom xam-xam bi, ak di indi fitna ci diggante boroom xam-xam yi. Am na, waliyadu billah, am na ay nit ñoo xam ne ñu ànd ak suul qasd la, dañuy def lu mel noonu, ñëw jël benn question di ko laaj fukki boroom xam-xam, ku ne ñu dem ci yow, ah, masala sàngam day, maanaam nangam ak nangam, kooku wax ko li mu koy wax, mu dem ci keneen, masala sàngam, kooku wax ko, muy comparé. Yenn saa sax mu ne boroom xam-xam yi diw de nee na. Yow koy bu fekkee da ngay laaj pour diine, bokkul ci adab nga naan boroom xam-xam bi diw dama koo laaj mu ne ma nangam. Yow léegi loo bëgg ci moom léegi? Mu ne la diw moom li mu wax du dëgg, li mooy dëgg, wala diw moom nangam ak nangam ila axiri yi. Yow booy laaj kay laajal boroom xam-xam bi ngir xam-xam ak ngir jëriñu ak ngir jëfe, paa nga koy laaj ngir di ko testé wala di indi fitna ci diggante boroom xam-xam yi. Kon loolu lépp ci li ñu sib la ci ay laaj, dafay dugg ci kathrata su'al. Mu ne wa amma su'al an al-ulum an-nafi'a ala wajhi al-istirshad wal irshad fa hada mahmudun ma'murun bih. Mooy la ñu waxoon. Amma di laajte nag ci mbir yi nga xam ne da lay jëriñ, moo xam ci diine la wala ci àddina, mbir yi nga xam ne da lay jëriñ te yéene bu sell moo la yëkkati ba ngay laaj lu mel noona, loolu moom lu ñu sopp la, lu ñu sopp la, laaj ci xam-xam, waaye nga laaj ngir jëriñu, bal dafa bokk ci yooni xam-xam yi ngay laaj. Mënoo tamit nekk taalib ilm te doo laaj, te doo laaj, ndax loolu bokk na ci li ñuy xañee xam-xam nit ki, comme ni ko Yahya ibn Abi Kathir rahimahullahu taala waxee, mu ne laa yanaalu al ilm mustaxyin wala mustakbir. Ku rëy du am xam-xam, dañ koy xañ xam-xam, waaye ku naan day am kersa ci xam-xam, maanaam nee na moom daa am kersa ci xam-xam, ku am kersa ak ku rëy, kooka borom bi tabaraka wa taala du ko jox xam-xam. Jibril bi mu ñëwee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj an al islam wal iman wal ihsan, day laaj yenente bi di tontu, ah, lu mu ko laaj rek yenente bi soo am tontu ko. Ci jeexantal ba mu ne leen: ndax xam ngeen ki doon laaj kan la? Ñu ne ko allahu wa rasuluhu alam. Mu ne leen fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Jibril la woon, dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Borom xam wax ci xadis boobu ne kon bokk na ci turuqul ilm as-su'al. Jibril da doon laaj, yenente bi di tontu, te jàngale la ci jublu woon. Kon dafa bokk ci jàngale nit ki di laaj ñu koy tontu, waaye nag comme ni ma ko waxee, mu tegu ci yéene bu sell ak jubluwaay bu sell. Ñetteel bi ci mbir yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala bañ na ko, sib na ko ci nun, mu ne wa idaat al maal, mooy sànk alal, sànk alal. Mu ne wa dalika imma bi tarki xifdihi xatta yadi, moo xam boroomam da ko waroon a sàmm, bàyyi ko fu muy yàqoo wala fu muy réere wala fu muy sànkoo ba alal jooja sànk. Wax naa la sànq, borom bi tabaraka wa taala dina laaj sa alal ji foo ko jëlee ak foo ko def. Léegi nee na alal joo xam ne dañ ko war a sàmm, boroomam sàmm ko ba alal jooju yàq, loolu dafa bokk ci idaatul maal. Aw yakuna urdatan lissuraqi Fa dayaa, wala alal jooju mu exposé ko foo xam ne mënees na koo sàcc, mënees na koo jël yóbbu. Alal des koy sàmm. Boo ko bàyyee foo xam ne mën nañ koo sàcc mbaa ñu yóbbu ko, yow yaa ko sànk, yow yaa sànk sa alal. Ba sax boroom xam-xam yi dañuy tudd ci shuruutu dagg loxo sàcc, na fekk ne alal jooju mu jële ko ci xirz. Xirz mooy alal ju nekk dafa am xirz. Xirz mooy foo xam ne daal ci aada ak ci li ñu xam, alal ji bu nekkee foofu sàmm nañ ko. Waaye bu nekkee foofu dañ ko exposé, kenn sàmm ko, bàyyi ko noonu, nit ñëw jël ko, kenn du wax kooku sàcc la, donte ne sàcc la, maanaam kenn du dagg loxoom, kenn du dagg loxoom ci sharia. Ndax lan? Alal ji nekk woon ci xirz. Par exemple, nit bu doon dox ci mbedd mi, romb benn enveloppe boo xam ne da ko for, enveloppe bi mu tijji ko, 100 000 francs nekk ci wala 200 000 ila axiri, mu jël def ci poosam dem yoon. Ñu dab ko ne ko yow da ngaa sàcc, li moomoo ko. Dëgg la, la ko waroon mooy alal ju mel noonu boo ko foree dañ koy laaxaan, dañ koy laaxaan. Danga naan man day for naa enveloppe wala for naa alal, képp koo xam ne réeral na alal, na ñëw ci man wala na ma woo, melal la nga xam ne moom la réeral, alal jooju fu mu nekkoon ak ñaata loon ila axir, loolu moo ko waroon. Waaye kenn du ne sàcc la, même bu ko jëloon kenn du ne sàcc la, ndax foofu mu ko jëlee noonu du xirz, ci mbedd la ko fekk. Ndax 100 000 francs yooyu wala 200 000 francs yooyu foofu du xirzam. Xirzam moo doon boroomam denc ko këram, wala ci koofram ila axiri. Foofu moom koo fa fekk ci xirz nga ko fekk, danga kaa sàcc. Kon loolu bokk na ci idaat al maal. Mu ne wa imma bi ihmaali imarati iqaari aw al infaqi ala xayawaani. Bokk na it ci nee na sànq alal ak sàggane ko. Iqaar mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu kër ak tabax yam dañ ko war a entretien, war ko toppatoo, nga bàyyi ko noonu ba mu yàqu, ba kër nga yàqu. Loolu ci idaatul maal la bokk. Wala nee na bu dee jur gi la, mu waroon a toppatoo jur googu, di leen xont, mu bàyyi leen ba jur ga dee, waliyadu billah, loolu idaatul maal ci la bokk. Wa imma bi infaqi almaali fi l umuuri addaara aw gayri nafia, wala muy dépenser alal ci loo xam ne ak lor la, lu ñu tere la, wala sax lu amul njëriñ. Waxam naa leen ko sàmm ci tabdir ak israaf, xam ne boroom xam-xam yi dañ koy tàqale. Borom bi tabaraka wa taala wax na ne wala tubadir tabdira. Yenn saa yi su wolof dañ naan yàq rek yàq, waaye tabdir mooy nga jël alal def ko foo xam ne amul njëriñ, wala ak lor la, amul njëriñ, wala lu xaraam la, boobu moom tabdir la. Israaf mooy même bu dee lu dagan la nga ëppal si. Lii dagan na naam nga def si sa alal, dagan na nga dépense si, waaye boo si ëppalee rek dugg nga si israaf. Moo tax si lekk ak naan borom bi tabaraka wa taala ne wala tusrifu. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kul washrab, na ngay lekk di naan, saa nga teg ko ci li ñu tuddee maxyala wala israaf. Israaf mooy lekk dagan na, waaye boo si ëppalee daganul, israaf la. Naan dagan na, boo si ëppalee israaf la. Kon israaf mooy def lu dagan ëppal si. Tabdir nag mooy même bu dee dërëm la nga def ko ci lu xaram wala loo xam ne amul njëriñ. Nee na ñaar yooyu yépp dafay dugg ci idaatul maal. Wa imma bi tawalli naaqisi al uquli laha ka sigaari wa sufahaai wal majanin wa naxwihim. Bokk na ci sànq alal, sa alal jooju nga jox ko ñoo xam ne seen xel matul, xamuñ ni ñuy sàmmee alal, nga jox leen sa alal, moo xam ci wàllu at la, ay xale lañ, wala même buñ dul ay xale, ay mag lañ ñoo xam ne seen xel matul, wala dañoo am feebar xel, nga jox leen alal joo xam ne Xamuñu nuñ ko war a defee, ñun buñ ko sànkee, yow yaa ko sànk, yow yaa dugg ci idaat al maal. Li anna Allaha taala jacala al amwaala qiyaaman linnaas biha taqumu masalixuhum addiniya waddunyawiya. Ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa def alal ci la dund gi di taxawe, nit ñi ci la ñuy dunde. Kon ñu war koo respecté. Mboolem li nit ki di def ci àddinaam ak diineem sax la koy yéwénal, alal sa la bokk, alal dafay am solo. Fa tamaamu nicma fiha an tusrafa fi ma xuliqat lahu min almanafici wal umuuri alsharciya. Kon ngir nit ki gërëm ci Borom bi tabaraka wa taala, xéewal googu mu def ko fa mu ko war a def, mooy nga jëmale ko la tax Borom bi tabaraka wa taala bind ko, ci mbir yi nga xam ne lu lay jëriñ la ci àddina ak ci diine. Wa ma karihahu Allahu li cibaadih fa huwa yuhibbu minha diddaha. Li règle la, lépp lu Borom bi tabaraka wa taala sib bañ ko ci ay jaamam rek, contraire ba moom la bëgg, moom la gërëm. Yuhibbu minhum an yakunu mutathabbitina fi jamici ma yaquluuna. Buñ delluwaat ci bu njëkk ba, nee na dafa bëgg ci ñoom lépp lu ñuy wax nañ ci am lu leen wóor, nañ ko vérifier ba mu leer ñu doog koo wax. Wa an laa yanqulu kulla ma sami'u, bu ñuy tuxal lépp lu ñu dégg rek tuxal, loo dégg rek tuxal. Wa an yakunu mutaxarrina lissidqi, saa su ne nañuy wër li nga xam ne di góorgóorlu ci li nga xam ne mooy dëgg. Wa an laa yasalu illa amma yanfa, duñu laaj lu dul luy jëriñ. Bu ñuy laajte lu leen di jëriñ rek lañuy laaj. Wa an yaxfadu amwaalahum, dafa bëgg ci ñoom ñuy sàmm seen alal. Wa yudabbiruha, ñu koy toppatoo. Wa yatasarrafu fiha tasarrufaat naafi'a, alal jooja ñu say jëf di ko jëfee ci luy jëriñ. Wa yasrifuha fi lmasarifi naafi'a, di ko dépenser ci lu leen di jëriñ. Wa lihada qala taala, loo tax Borom bi tabaraka wa taala wax ci suratu Nisa: wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaama. Dama waxoon sànq, alal da ko def ngir nit ki ci la dundam di taxawe. Borom bi tabaraka wa taala ne bu leen jox ñi nga xam ne seen xel yi matuñu seen alal yi. Wala tu'tu sufahaa amwaalakum, safiih, koo xam ne xelam matul, bu leen leen jox alal, ndax dañ koy yàq, dañ koy yàq. Moo tax sax ci sharia am na ñuy tudde alxajru ala safih aw saghir. Par exemple, xale boo xam ne baayam dafa génn àddina, bàyyil ko alal, mu donn ko, wala nit koo xam ne don na alal mais xel ma matul, kooku dañ koy xajar. Li ñu tuddee xajar mooy dañ koy xañ alal jooju. Xale boobu dañ koy xañ alal ja, di ko jox li mu soxla ba keroog muy majeur, ba keroog muy xam nu ñuy jëfandikoo, nu ñuy jëflanteeg alal jooj, ñu doo ko jox, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala leerale kazalik saalu sourate Nisa. Wala ñu tuddee xajar. Li waral loolu lépp mooy sàmm li nga xam ne mooy alal. Kon xadis bi, mbokki jullit yi, comme niñ ko tàmbalee woon, li ci al-allaamatu Ubayd al-Jaabiri rahimahullahu taala wax, xadis la boo xam ne tadammana min alwasaaya ma yuxfadu bihi diini wa dunya, lamboona ci ay ndenkaane loo xam ne nit ki dina si sàmmee li nga xam ne mooy diineem ak àddinaam. Waffaqa Allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.